Buntu bi tegu ci mooy bunta mbëmbëstal ci ay farata. Danaa la defaloon naa la miraas, jàngaloon la ña waroon a donn ak cër bañ war a donn ak ñaata war a donn ak nu ñu donn alal ja. Defoon ko ci waxtaan wi fajar yu bari yu teqalikoo. Moo tax damay dugg ak yow rek ci baabu jumalin minal faraidi. Su ko defee dana am téere spécial boo xam ne dama ciy firi miraas, di ca jaar par baat ba mu gën a leer ci sa bopp. Waaye defal la rek na mag ñi daan def. Buntu bi tegu ci mooy bunta mbëmbëstal ci ay farata ak i sunna yoo xam ne dafa fade ak i ay raxaib. Daanaka liñ ci jàng nii yëpp, li ci xëpp jàngoon nañ ko ci li passé. Moo tax mu ne baabu jumalin, lii mooy bunta mbëmbëstal minal faraidi ci farata wa sunna ki sunna. Alwaajibati ya di way fade wa raxaibi ak yay ay xemem teef ay xemem. Raxaib jamoo raxiba buñ ko waxee mooy loo xam ne xeggut ci sunna, waaye passé na luñ sopp te yonent bi dafa saxoo woon di ko def, di xemem loolu nit ñi ñi koy def. Alwudu njàpp li salaati ngir julli farata doon farata la. Wa huwa moom nag mustaqun luñ xare la minal wadaati ji firi weex-weex. Jàppkat yëpp seen xar-xaram yi day yànji bu yowmal qiyaamee lañ leen di xàmmee tamit seen xar-xaram yi ak cër yañ doon raxas ci diggante loxo ya ak tànk ya day weex tal. Ñu leen di tuddee xurul muhajjiliin, boole pell ak ndóobu. Mu nekk loo xam ne waxoon naa la ko ca commencement ba, ñu ne woon taabud la, ñi ne muallal la. Ñu jàpp ne muallal la ci aadama ak lekk gi mu doon lekk garab ga ak tànk yam doxee woon, ñu ne ko laxasal tànk yi, bët yam ko xoolee woon ñu ne ko sëlmul, bakkan bam ko fóone woon ñu ne ko sorox ndikul, gémmañ gam ko mosee woon ñu ne ko galax ndikul, loxo yam dugaloon ngir dagg ñu ne ko raxasal loxo, nopp ya déggoon yëngatu ya ñu ne ko koro koro ko, bopp ba ko tiimoon ñu ne ko masaa ko. Jàpp nag farata la ilal madmadatul galax ndiku saaq ak sorox ndiku wa masal usnayni ak masa nopp minu ci moom, fa inna zalika nak loolu sunnatun sunna la. Wa siwaaku socc mustahabun luñ sopp la, muraqabun luñ xamee la fii ci moom. Wal masu masa alal xuffayni ci ñaari sang yi jàngoon nañ ko ruxsatun yolombal la. Wa taxfiifun ak xoyofal. Wal xuslu sangu minal jinaaba kinaaba wa dami hayd ak deretu reegal wa nifaas gësin faratun farata la. Wa xuslul jumaati sangum jumaa sunnatun sunna la. Wa xuslul iidayni sangum ñaari iid yi mustahabatun luñ sopp la. Wal xuslu sangu ala man aslama ci ki jébbalu faradatun farata la. Li annahu nag moom junubun ku yore janaba la. Wa xuslul mayti sangam niiw jàngoon nga ko am moom mu ne sunnatun sunna la. Am na ñoo xam ne dañ ko def muy tabaarakallaahu farata. Wa salawaatu julli xamsu yee juróom faradatun farata la. Wa takbiir kabar xaram faradatun farata la. Wa baaqi takbir la ci kabaare sunnatun sunna la. Wa duxul taabi salaat julli bi neeti fardi am ci de tàbbee ci xéenay farata faradatun farata la. Wa raful yadayni yëkkat sa ñaari loxo sunnatun sunna la. Wa qiraatu jàng bi ummil quran ci fatiha fi salaati faradatun farata la. Wa ma saat lu doole ko xale ci moom sunnatun sunna la waajibatu nga aji fade. Wal qiyaamu taxaw wa rukoo wa sujjóot si faradatun farata la. Wal jëlsu toog ulaa bu njëkk ba sunnatun sunna la. Wa saaniyatu bu ñaareel sunnatun sunna la. Wa salaamu sëlmal faradatun farata la. Wa tayaamun ndeyjoor bi sëlmal bi xalilan lu ne sunnatun sunna la. Wa tarkul kalaami bàyyi wax fi salaati julli faradatun farata la. Wa tasahhud ñaari taaya tasahudaani sunnatun sunna la. Wa qunuutu qunuut fi suba xasnun rafet la. Wa laysa bi sunnatin duut sunna. Wa istiqbaalu qibla jublu penku faradatun farata la. Wa salaatu jumaa julli jumaa wa sa'yu dox ilayha jëm si jumaa ji faradatun farata la. Wal witru witar sunnatun sunna la waajibatun gu fade. Wa kazaalika naka noonu salaatul iidayn julli ñaari iid wal xusuuf ak julli muuru jant yëpp jàngoon ko saaxu ak julli baaw naan. Wa salaatul xawfi julli ragal ñoom ñëpp waajibatun dafa nekk loo xam ne sunnatu fade la. Amara digal laahu Yàlla taala mukaami bihaa ci ñoom. Wa huwa moom nag fi'lun jëf la joo xam ne yastadrikun danañ ko tee bii ci moom fatlal jamaa mën nañ ko defee ci nga boo ko fekkee da nga xam nga leen mbooloo. Tax lu am am solo la muy julli yooyu yëpp ñu tudd. Wal xuslu sangu li duxuli màkkata ngir tàbb Màkka mustahabu dañ ko sopp. Wal jam'u boole laylatul matari guddeeg taw taxfiifun xoyofal la. Waqad faaloo defoon na ko xulafaaw ñi wuutu woon yonent bi raashiduna ñoo xam ne way jubal lañ wa dégg way jub lañ. Wal jam'u boole bi arafa wa musdalifa sunnatun waajibatun gu fade. Wa jam'ul musaafir boole ak tukki ji fii jiddi sayri ci tatak dox.
Ruxsatun yolomal la. Wa jamul maridi boole ki feebar, yaqaafu ko dana ragal an yoxla ba noteef xalaa aqli ci xelam ma, taxfiifun ak xoyofal la. Mu ragal ne daal bu toogee ba waxtu sàngam du ko man, mu far boole tusubaar tàkkusaan rek ca waxtu wa. Lam ragal bu fekkee ne dàqu na, mu baa mu xat tàkkusaan ja. Naka noonu ci timis ak gexe ga noonu. Wa kasaalik jamoo boolem li xillatin ngir xilla bii goo xam nekk na ca, fa yakkoon da nekk saalik lu arfaqu di gën a jàppandi bii ci moom. Bépp boole goo xam ne xel la waral na ko, te boo boolee mooy gën a jàppandi ci yow rek, loolu ruxsa la ak taxfiif. Wal fitru dog fi safara ci tukki ruxsatun yolombal la. Wal iqsaaru wàññi, muy wàññi jullee fee ci tukki ma, waajibun dafa nekk loo xam ne sunu su fade la. Wa rakkaata fajar, ñaar rakkay fajar mi rakkay bokk na ci ñu xemmem yi. Wa qiila ñu am ne sunan. Wa salaatu duha julleeg yoor yoor naafilatun. Wa kazaalika qiyaamu ramadaana moom tamit naafilatun ndollal la. Wa fiihi nekk na ci fadlun ngëneel kabirun bu màgg. Hadis baa ngi wax ne wa man qaamahu ku ko taxawee imaan gëm Yàlla waxtisaaban ak ngir fàggu yool, xufira jéggal nañu maa taqaddama li jiitu min zanbihi. Wal qiyaamu taxaw mina layli ci naafi, wal qiyaamu naafila mina layli ci guddi fi ramadaana wa xayri ak lu dul weeru koor mina nawaafil bokk na ci ndolal yi al muraqab ya di yuñ xemmem fiyaa ci moom. Wa salaatu julli ala mawtal muslimina ci way deexi julli ñi faridatun waaye fardu kifaaya la, yaxmilu dana xenu ko man qaama ko taxawee bihaa ci ñoom. Kasaalika naka noonu muwaaraatuhum suturaal leen bi daf ni ci rob, wa xusluhum sang leen sunnatun sunna la waajibatun gu fade. Wa kasaalika talabul xelmi sàkku xam-xam fardun farata la xaamatun gu matale, ñëpp a ko war a def. Yaxmilu waa dana xenu ko man qaama ko taxawee bihaa ci moom, illaa maa yelzam lu dul loo xam ne day war rajulu góor fii xaasati nafsi ci jagleel ak boppam. Li nga xam ne dafay xaajowoo nga war koo taxawee, xam julli, xam sunna ya, xam farata ya, xam xoor, xam xaj Màkka, xam ni ñuy toppee waajur, xam tamit ni ñuy doxalee, yooyu yëpp moom farata la joo xam ne kenn mënu cee wutu kenn. Amma jàng ba nekk imaam, jàng ba nekk qaadi, jàng ba nekk mufti, yooyu fardu kifaaya la, bu ko ñenn ñi defee mu wàcc ñenn ña. Wa fardul jihaad, farataay jihaad xaamatun dafa matale, waaye nag yaxmil dana ko man qaama ki taxaw bi ak ñoom ilaan yaxsha lu dul ba dikkal xaddu wu noon maxalata qawmin palaasam nit, barabu nit, fay ju daan waxale ki ñu fardan di farata xitaaluhum xeex ak ñoom. Bu ñu bettee dañoo war a dem xeex ak ñoom de, foofu moom farata la fa de. Ida kaano bu ñu nekkee mislay adadihim di ñaari kemi seen lim ya. Wa ribaatu fàndu fi suxóoril muslimina ci yoonu jullit ñi, wa sadduha ak mëdd ko, wa xiitaanuha ak wattu ko, waajibun dafa war. Yaxmiluhu dana xenu ko man xaama ko taxaw bi ci moom. Fàndu mooy taxaw place yi gën a dansé ñi ragal fa, foofa ba tey fardu kifaaya la. Mëdd yoon yi nga xam ne fa la ñu jaaree pour mën a dugg ci jullit ñi yàqal leen, fatt yoon yooye, kooku tamit ba tey sécuriser ko, kooku tamit maanaam fardu kifaaya la. Wa sawmu ramadaana wala wa sawmu shahri ramadaana, xoor weeru koor faridatun. Wala ixtikaafu lixtikaaf naafilatun ndolla la. Wa tanafulu naafila bi sawmi ci koor muraqabun luñ xame la fii ci moom. Wa kazaalika naka noonu sawmu yawmu ashura, xoor bisab tamxarit ci fukkeel ba, lu baax la, yonent bi daf ko daan def. Wa wajaba war na, dégg nga, wa rajaba ak rajab, wa shaabaan wa yawmu arafa, yi yëpp di ko xoor lu baax la. Wa tarwiyati ak bisab nduyte ba, mooy buñ ne bisab juróom-ñetteel ba, rawatina di nga dem di ko xoor tamit lu baax la. Wa sawmu yawmi arafa, xoor bisab arafa, li xayri xaaji ki xaajiwut Màkka afdalu moo gën min ci lil xaaji. Ko xas xaaj moom bëgguñ ngay xoor bisab arafa ndax dalay lompañ loo. Waaye yow mi fi xajut nag moom lu ba mën ngaa kii, ndax yow ba nga nekkee arafa rek yaa ngi abonné fi connexion ba nekk. Yàlla bëggul kenn perte. Mu ne yow mi nga xam ne nag xaji hoo, boo bëggee abonnement nga mën a abonné, da ngay fexe nga xoor foo mën a nekk, bu ko defee nga mën a abonné ci bis bu tedd bi nga xam ne alquran sax tudd na ko ngir màggaay ga, wa shahidin wa mashhud jooju nga dégg ci alquran. Loola mooy bisab xarafa. Mashhud mooy bisab xarafa, shahid mooy yowmul jumaa. Wa zakaatul ayni, asakaay muuram koor, mooy asakaay kexe kon, wal xarteeg asakaay mbay, wal maachiti asakaay ndoxteef yëpp fardatun farata la. Wa zakaatul fitri, asakaay muuram koor, sunnatun sunna la. Faradaha dogal na ko rasulullah yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa xajju baytillahi, xaj néegab Yàlla, faridatun. Wa umratu umra sunnatun sunna waajibatun bu fade. Wa talbiyatu di labbayka wa sunnatun waajibatun. Wa niyatu héene bil xajji faridatun. Wa tawaafu wër kaaba ga lil ifaadati ngir def tawaaful ifaada, mooy wër gi ñuy def bisab tabaski bi, faridatun. Wa sa'yu dox bayna safa wal marwa faridatun. Wa tawaafu muttasilu bu jokk bi ca moom waajibun dafa nekk loo xam ne lu war la. Dañoo bëgg rek boo defee tawaaf rek ba pare nga jokkale ko ak dox safa ak marwa ga boo ko mënee. Kon nag wa tawaafu muttasilu boo xam ne dafa jokk bi ca moom saayu ga, loolu nekk na loo xam ne lu baax la, jokkale tawaaf ga ak saayu ga, ndax dañuy bëgg saayu nekk ci gannaaw wër goo xam ne gu wër la, wër goo xam ne gu war la. Moo xam da nga ko def wër tawaaful qudum, nga def ko yow mi def tabaarakallaahu ifraat, nga xam ne boo ñëwee bisab tabaski ba ngay def tawaaful ifaada rek, dootoo doxati safa ak marwa, ba tey baax na. Yow mi nga xam ne da ngay def tamattu tamit, boo defee sa tawaaful umra boo paree nga teg ca saayu, nga xewee ku jeexal nga ca.
Waaye nag bu bésab tabaski ba da nga doxaat Safa ak Marwa. Su ko defee kon yooyu yëpp jàngoon nañ ko, moo tax ma gaawal ko. Wal jamu boole bi Arafa ci Arafa yëpp kon dafa nekk loo xam ne lu baax la. Wa tawa muttasilu wa tawaaful ifaada akadu moo gën a fade minu ci waxam na tawaaful ifaada gën a fort ci mbooleem tawaaf yi ñuy def, moo gën a fort tawaaful quddoom, moo gën a fort tawaaful widaa. Wa tawaafu war lil widaa ngir tàggatoo sunatun. Wal mabitu fanaan bi Minan laylata yawmi Arafa sunatun. Wal jamu boole bi Arafa waajibun, dafa nekk loo xam ne sunna su fade la. Arafa nga boole fa tusubaar ak tàkkusaan, tabaarakallaahu, wàññi leen. Wal wuquufu taxaw bi Arafa faridatun farata la. Wa mabitu Musdalifa fanaan Musdalifa sunatun sunna la waajibatun bu fade. Waaye boo ko baxee tamit doo tuur deret, waaye nag faaw nga wàcc fa, boo wàccut fa nga tuur deret. Wa wuquufi mash'aril haram taxaw place bu ñu tuddee mash'ar al haram ba de bu ñu xormaal, maamur lu dig la bi ca. Waram yu jimaani sànni jamra sunnatun waajibatun. Wa kazaalika naka noonu xilaaqu watu sunna la. Wa taqbilu rukni foon ponk ba sunnatun sunna la waajibatun. Wal xuslu lil ihraami sunnatun, sangu ngir xarmal kooku sunna la. Wa rukuu, dégg nga, julli indal wa rukuu, dégg nga, wa rukuu, rukuu, dégg nga, yooyu yëpp sunna la. Wa rukuu indal ihraami yooyu yëpp jar na bàyyi xel. Wa rukuu julli indal ihraami fa xarmal ga tamit kooku sunnatun. Dañoo bëgg xarmal nekk ci gannaaw julli, moo xam gu farata la, na ko yonent bi defee woon keroog xajjam ga, xajjatul widaa ga, xam ne gannaaw tàkkusaan ci la xarmal. Su fekkee da ngaa ñëw ci waxtu wudul julli farata, da ngay julli ñaari rakkaa rek muy naafila, bu paree nga door a xarmal, nga xam ne xarmal gang ca gannaaw julli ya. Moo tax nag mu ne war rukuu julli indal ihraami sunnatun, wa xuslu Arafa sunnatun, sangaayal Arafa sunna la, dégg nga. Wal xuslu sangu li duxooli Màkkata ngir tàbb Màkka mustahaban luñ sopp la. Wa salaatu julli fil jamaati afdalu min salaati fa julli kenn bi 27 daraja. Wa salaatu julli fil masjid ci jàkka ja haram wa masjidi rasul ba tey tamit, dégg nga, nga defee ko fa lu baax la. Moo tax mu ne fa saali afdalu moo gën min salaati fi saa'iril masaajidi. Julli ci jàkkaay yonent bi moo gën mbooleem julli goo mën a julli ca geneen julli. Donte nag julli ca masjidul haram moo ëpp yool, benn rakkaa 100 000 rakkaa la. Jàkkaay yonent bi benn rakkaa 1000 rakkaa lay remplacer. Waxtu li fa wuteef nañ fi miqdaari tadif ca kemut fulga bi zalika ci loolu bayna masjid diggante masjidil haram wa masjidi rasul alayhi salaatu wasalaam. Walam yuxtalaf wuteefut ne ana salaatu naka julli masjidi rasul afdalu moo gën wala bi alfi salaatin junney julli fi ma siyaaw fu dul wa masjidil haram minal masajidi, dégg nga, bokk na ci jàkka yi wa ahlul madina mu ngoog wa siwa, dégg nga, bu ko defee min afdali salaatin fi ma siwaahu moo gën julli fépp fu dul moom wa siwal masjidi ak lu dul jàkka ya xaram ba dem muy xormal masaajid ci jàkka ya, ndax foofa 100 000, 100 000 lay remplacer, dégg nga de. Kon nag jàkka yi dafa am ñu gëm ne julli ca masjidul haram a ëpp doole, mooy jàkka ji mag jàkka yëpp. Inna awwala baytin wudia linnaasi lalladi bi Bakkata mubarakan wa hudan lil alamin. Ñu ne foofa benn rakka 100 000 rakka lay remplacer. Kon moo ëpp jàkkaay yonentu Yàlla Muhammad. Jàkkaay yonentu bi 1000 rakka lay remplacer la ci jàkka yëpp bu dul masjidul haram, duhut tamit masjidul aqsa, ndax foofa 500 la. Waaye lu ca mën a xam wa ahlul madina, waa madina yaqul nañu wax ni salaat naka julli fii ci jàkkaay yonentu bi afdalu moo gën mina salaat ci julli fil masjidil haram ca masjidul haram. Waaye nag lam ko xëppee bi duni alfi matul 1000, am na ñu ne 700 la koy xëppee. Dem na ci riwaayaat daal dafa bëri ay façon. Yaquluuna ñi ngi wax ne wa haadha li kulluhu li fi farati mooy farata yi. Wa aman nawaafil nag moom fa fil buyut defee ko ci néeg yi afdalu moo gën. Wa tanaffalu naafila bi rukuu ci julli li ahli makkata ahabbu moo ëpp naa ci ngiru Malik ne tawaaf yi ci war. Wa tawaafu war lil quraba ñeen ñu tumuranke ña fa dëkkut ahabbu moo ëpp ña fa naa ci ngir Malik mi rukuu ci julli li qillati wujuudi saalika ngir ak néew ak xam loola lawum ñeexal leen. Képp koo xam ne dëkkoo Màkka, boo demee bëri looy wër Kaaba ga moo ëpp doole ci yow fuuf bëri looy julli naafila. Képp ku dëkk nag Màkka bëri loo julli naafila foofa ca Kaaba ga moo ëpp yool fuuf bëri loo koy wër, ndax nit ku nekk la ko gën a jafe rek loolaay li gën ci moom. Dégg nga, wata nafalu naafila bi rukooxi kon wax na la ko mina faraid bokk na ci farata yi xaddul basari gëmmu bët yi xayri anil xaram maharimi lépp lu xaraam nga bañ cee aro si sa bët yi di ko xool ñuy fecci ñuy def lu bon. Walaysa fi nasr dit nekk ca xool ulaa gu njëkk ga bi xayri taamudin koo xam ne du tay Xarajun bàkkaar. Xool gu njëkk nga xam ne tayoo ko, ko kenn du la ci bindal bàkkaar. Wala fi nasri du caa kenn xool ilal mutajalati jëm ci aji dog ji bànneex. Wala fi nasri caa kenn xool ilal shaabati jëm ci jànq li usrin ngir ngànt min shahadatin laala moom seede la alayha wa shibi ak lu niroog seede. Waqad urqisa yolombeleef na fi zalika ci xaati bi ñeel kiy labat mu xool xar-xaram ba ak ca ténk ya kese, waaye waxuma ànd ak moom di lambar lambari ay weer, ñii di lambar lambari ay xat. Boo waxee mu naan maag diw de génn nañ lu mat 5 at, ma ne kon de war ngeen a sori 5 at de, ku ngeen génn di dox boobu ba léegi xam naa war ngeen a sori. Wa mina faraa'idi bokk na ci farata ya sawnu lisaani ñoŋeel làmmiñ ak kasib walis fen wa zuuri nar wal faxsaayi ñaawte wa xiibeet ak jëw wa namimati rambaaj wal baatili ak neen ko lii lépp. Qaala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam: man kaana yuminu billaahi, ku gëm Yàlla, gëm bis bu mujj wal yawmil aaxiri, fal yaqul na wax xayran xiiw aw li yasmut tam noppi, aw bi maanaa wa fal yaqul xayran wal yasmut. Wa qaala alayhi salaam: min xusni islaamil mari, bokk na ci liy rafetal lislaam ak cam si tarkuhu ba maa laa yaani lépp lu ko xamalul njariñ, lu la xamal njariñ, lu la xamalul njariñ sa àdduna bii xamul lu la njariñ ëllëg ci àllaaxira, jërul sonn. Loo ci sonn mu yóbbu sa temps te du la jariñ dara. Wa xarama xaramal laahu subhaanahu dimaal muslimina dereeti jullit ñi, wa amwaaluhum seen xalal ya, wa araaduhum seen der ya, ilaa bi xaqeel lu ci xaqam. Wala yul dagan dammu imri'in jam deret as ca muslimin illa an yakfura lu muy di ba'da imaanihi. Képp koo xam ne gannaaw bi nga gëmee Yàlla ngaa weddi murtad, dañ laa war a rey, sa deret ji neen na. Aw yazni wala mu njaalo, aw yazniya ba'da ihsaanihi wala mu njaalo gannaaw bi mu sangee woon nañ ko rey. Aw yaqtulu mbaa mu mosa rey nafsan bakkan bi xeyri nafsin ci lu duhut bakkan. Rey bakkan carrément te duhut bakkan buñ la reyloo boo xam ne dafa defoon luñ koy war a reyee, yow moom def ko dañ lay rey. Aw fasaadin wala yàq fil ardi ci suuf, yàq suuf nag fa bëri. Ci la borom xam-xam yi Arabie Saoudi yi xéegal jaay dorog, jaay lépp luy rey nit, jaay sax garab yu primé yi dañ koy dugal ci inna lazina yuhaaribuna Allaha wa rasulahu wa yas'awna fil ardi fasaadan an yuqattalu aw yusallabu jooja. Aw yamruq wala muy jàmmina diine ci diine ji di xas yonent bi mbaa muy xas diine di wax lu bon dañ koy rey. Wal tukaf neef na fekk, wal tukaf na nga fekk dëkk sa loxo amma laa yaxilu laka min maalin, lépp loo xam ne daganut sa loxo di ko laal ci xalal ju xaraam, bu ko jege, bu ko signé. Dégg nga? Wal tukaf na nga fekk ya dëkk sa loxo amma laa yaxilu loo xam dong laka min maalin ci xalal aw jasadin wala jëmm aw damin wala deret. Wala tasxa bul dox bi xadamayka sa ñaari ndëggu yi fi maa la laka loo xam daganu laka ñaa la. Wala tubaasir bul jooñ farajaka sa pay aw bi sayn wala ci min jasadika maa laa loo xam daganu laka ñaa la. Qaala subhaanahu walladina gaa yi nga xam ne xaafisuuna way wattu lañ li furuujihim ñeel seeni pëy ya, ñooñu Yàlla tagg na leen. Ulaayka ba muy dégg nga ba muy dem ba jeex li furuujihim xaafisuun illa ala azwaajihim aw ma malakat aymaanuhum fa innahum xayru maluumin. Waaye mu ne fa mu ne bu taqaa waraa zalika nag mooy njaalo, waraa zalika mooy ñaari góor ñuy sëy muy liwaat, waraa zalika mooy ñaari jigéen ñuy def sixaq, waraa zalika mooy góor guy faxe boppam ba mën yoom génn. Yooyu ñëpp fa ulaayka yooyu gaay hum ñoom xaaduuna way jalgati leen leen dagan yem ci li leen xaraam. Wa xarama xaraamal laahu Yàlla subhaanahu fawaahisa yu ñaaw yi maa zahara la ca feeñ minhaa wa maa batna ak la ca nëbbu. Wa an yaqruba di jege nisaa jigéen fi dammi haydihinna ci jamonoy seen deretu reegal aw nifaasihinna. Waa jigéen bu yoree reegal sa soxna la, amoo droit di sëy ak moom wala ngay bànneexu ci di ko dalee jumbax bët moom directement fekk mi nga yor deretu reegal mbaa gasin. Wa xarama xaraamal min nisaa ci jigéen maa taqaddama lu jiitu woon zikru naa suñu tudd iyaawu ci moom. Boo ko calculé matoon 19 jigéen yoo xam ne xaraam na nit ku ne. Wa amara digle na bi akli tiibi lekk lu dagan. Tiib nag wal xalaal mooy lu dagan. Ndax dégg nga, ndax dañuy bëgg at tayibul xalaal. Tayib mooy loo xam ne Yàlla daganal na ko ba pare, mel ni xar ak bëy ak nangam. Buñ ne xalaal nag mooy loo xam ne yow ci sa bopp nag dafa laa dagan. Tekkiwul ne xar yëpp, xar yëpp bam teeyee dagan na la. Xaram jàmbur doo ko fekk nag ne xar dagan na rek nga koy lekk ak ganaar ak jàmbur. Kooku mooy xalaal nag. Tayib nag mooy gannaaw bi, mooy li Yàlla daganal lépp ba pare. Xalaal nag mooy bi nga ko moomee. Moo tax toujours ñu leen di boole ne at tayibul xalaal. Falaa yow dagan làkka ñaale an taakula ngay lekk illa tayiban lu lu teey. Wala talbasu bul sol illa tayiban lu lu teey. Wala tarkab bul war illa tayiban. Wala taskanu bul dëkkee illa tayiban. Wa tastaamila ngay bul, dégg nga, bu ngay jëfandikoo saayira ma tantafiu bihi, wala nga ne wa tastaamila bu ngay jëfandikoo, wala tastaamil bul jëfandikoo la bëgg a wax rek, saayira ma tantafiu jëriñ bi suñ tayiban lu du mu nekk lu teey. Wa tastaamila ngay jëfandikoo saayira ma tantafiu mboolem loo xam da nga jëriñoo bihi tayiban nekk lu teey. Wa min, dégg nga, wa min wara zalika nekk na ci gannaaw yu teey yooyu di xalaal mutashaabih mu, dégg nga, mustabihaatun yoo lënt. Man tarakaha ku ko ba salima mucc, wa man aqasaha ku ko jàpp kaana mu nekk raatii Niki aji sàmm ji xawlal ximaa fa waxtu fa xiwu, maanaam ñag ba, mooy xiwu kaaraange ga, te yusiku dana gaaw an yaqaa ba tàbbi fii ca moom. Li Yàlla xaraamal leer na, li Yàlla daganal leer na, nekk na ci seen diggante yu lënt. Su boobaa nag yu lënt yooyu ku ko ba mucc, ku ko baxut nag yaa ngi mel ni sàmm buy sàmm ci pegg ñagab jàmbur. Boo xawee yéex rek gàtt ya dugg ci toolu jàmbur ba nga am problème. Karratii xawlal xima, dégg nga, yusiku an yaqaa fiihi. Kooku yonent bi wax na ko. Mustabihaat yi nag bokk na ci belto yi xale yu góor yi takk, xamuñ der ba num deroo. Montoor yi xam der nga di ko takk ci mustabihaat yi la bokk. Am mustabihaat moo bari ci ji jamono. Wa xarama xaraamal laa subhaanahu akalal maa lekk xalal baatili. Wa minal baatili bokk na ci neen xas bu fëgg xal li jàmbur, wa taaddik jalgati, wal xiyaanatu ak xor, wal riba ak riba, wa suxtu ak nger, wal ximaaru karta, wal xararu ak xarar mooy naxe xore, wal xissu ak njar, wal xadiyaatu ak xor ci jikko jàngoon nañ ko, wal xilaabatu ak xor ci làmmeñ, yépp dafa xaraam. Wa xarama xaraamal laahu Yàlla subhaanahu akalal mayti lekk médd, wa dama deret, wa laxmil xinsiir yàpp mbaam xuux, wa maa ur lépp loo xam ne yëkkateef na ci rendi ga li xayri laahi jul tur Yàlla bii ci rendi ga, wa maa subiya lépp lu ñu rendi li xayri laahi, gàtt yi ñuy tuural ak géej géej yëpp dafa xaraam. Wa maa ahaana loo xam ne dimbali ko na xalaa mawti ci dee, dee nga taraddin ak bartandiku min jabalin aw waqsatun wala ñu sadd ko bi xasan ci yat aw xayriha, wal munxaniqatu boo xam ne dafa xerandiku bi xablin ci buum aw xayrihi. Loolu lépp rendi mu dee, ñàkk rendi mu dee bu ca xeggee ca maqaatilul xamsa daganul lekk illa an yuttara ndare ba loro lef ila zalika. Boo loroo nag mën nga koo jëfandikoo kal maytati ni ki médd rek. Lee fi sës boo ko lekkul dee da nga xiif, lekkal ba dagg ci yóbbulu, boo gisaatul leneen lekkal, lekkaat, boo gisee leneen sànni ko. Loolu la Maalik wax. Wa zalika loolu isa saar bu mujjee bi zalika ci lu ilaa xaalin jëm ci mel loo xam laa xayaat der tund boo xam gannaaw fala sakaat di rendi fiyaa ci moom. Gàtt bi bu heggee ci maqaatilul xamsa benn yaxu digg gannaaw ba damm, wala yaxu baat ba dafa damm, wala yuur ga tasaaroo, wala butit ya jureeku, wala mu bënn, yii yëpp rendi mu dee, ñàkk rendi mu dee. Waaye bu fekkee da ngaa loru, su boobaa lekk ko dara nekkul ca, comme ni lekk medd daganee, te loolu medd rek la. Kon nag wala baasa lil muttarri ñeel ki loro an yaakula mu lekk maytata medd wa yasba'a mu regg ca, wa yatasawwada mu yóbbulu ca, fa in istaxnaa bu doylu wax naa walis ko taraha mu sànni ko. Wala baasa dagana bil intifaa ci jariñoo bi jildiha ca diram medd, isa dubiqa ndéem sëbëjëf na ko mën nga koo jariñoo. Waaye wala yu sala deful julli alay ci moom, kenn du julli ca kawam, kenn du ko takkab montor di ko jullee, kenn du ko takkab belto di ko jullee. Wala yu baaxu deful jaay ko ndax kenn du jaay sobe. Wala baasa dagan na bi salaati si julli ala juludi sibaaxi ci dari gar yi, darab gaynde buñ ko rendee, isa sukkee ndem rendeef na ko dagan na nga sëbëj ko julli ca. Dagan na buñ ko rendee sax noonu ba wulli ko dénd ko mën nga caa julli. Wa bayaha mën nga koo jaay. Wa yuntafa def na jariñoo bi suufil maytati ci ngëndal ak médd, wa sha'riha karaw ga, wa ma yun sax lépp loo xam ne mën nañoo buddi min ci moom fiyaat ci waxtu te du ko yëg. Bu dee donte fa médd mën ngaa jël loola nga jëfandikoo ko, ndax ay kawar ak ngëndal ba muy dund mën nga koo dagg te du ko yëg, kon bu deexee mën nga koo jariñoo. Waa bu lépp yow naa ci ngir ngi maale an yuxsala mooy baraxaseef ko. Wala yun tafaw defut jariñoo bi riisiha ca dunq ya ndax boo ko buddee fa koy yëg, wala bi xarnaat caa kenn béjjën ndax da koy yëg, wa aslaafiha ak weeya daf koy yëg, wa an yaabiha bañee boo ko buddee fa koy yëg, wa kuriha si wéef nañ intifaaw jariñoo bi an yaabil fiili bañi ñay ñu ne sib nañ ko ko jariñoo. Wa kullu sayin lépp lëf minal xinsiir lu bàyyi ko ci mbaam xuux moom xaraamun dafa xaraam, weeyaag bët yaag karaw gaag lépp. Waqat urqisa yolambeef nag fil intifaa gi janoo bi shi'ri ya xam nañu ne karaw ga kawar ak mbaam xuux mën nañ koo jariñoo ndax loola boo buy dund boo ko dindee du ko yëg, kon bu demee ba dee wala muy dund mën koo jariñoo te kullu hayyin rek taahirun, looloo tax ñoom ñi xéegal ko ca. Wa xarama xaraman la subhaanahu surbal xamri naan sàngara xaliliha yu néew yow kasir ak lu bëri la ñoo xem kepp. Wa sarabul arab yi naani arab yi yawma idin bisab keroog mooy ci seen jamono yi dafa nekkoon fadiixu tamri mooy xonjal tàndarma, tàndarma lañ daan jël xooj ko ba mu nëb ñu naan ko, ñoo bon. Wa bayana biral na Rasulullah sallallahu alayhi wasallam anna kulla ma askara lépp lu màndal rek kasiruhu lu bëri la mina asribat ci naan yi fa qalilu néewi xaraamun. Wa kullu ma xaamara lépp lu jaxase àqal ak xel fa askarahu mu màndil ko min kulli sharabin ci bépp naan foofu moom xamrum sàngara rek jeex na. Tur yaa bëri, lislaam bu fi nekkoon benn bu ne mu tudd ko dootul fasaxati, waaye bu ne rek lépp lu jaxase xel ba mu tax mu màndi, moo xam da ngaa tux, moo xam da ngaa fóon, moo xam da ngaa pikiiru, moo xam da ngaa naan, lépp sàngara la. Wa qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam inna lazi daal la nga xam ne xarama xaraamal na surbahu ak naanam, xarama xaraamal na bay'aha jaay ka.
Lépp luñ la xaraamal nga war ko ci naan, noonu lañ la xaraamalee nga jaay ko. Cigarette xaraam naa tux, xaraam naa jaay. Wa naha, tere ne, xanil xalitayni, ci ñaari yuñ jaxase yi, minal asribati, ci naan yi. Wa zaaka, loolu lépp boo ko bëggee xam, an yuxlita, mooy ba jaxaseef, inda intibaasi, fa xonjal xinab, su ko defee, wa inda surbi, ak fa naan ga. Wa naha, tere ne, xan intibaasi, ci xonjal xinab, ñu koy def fi dubaa ati, ci fi dubaa yi, ci yeej yi, wal musaqati, ak mbuus yi. Yooyu yëpp dañ ko daan def ngir ak seen ak manki. Dañ daan jël tàndarma ji ak raisin gi, jaxase leen ñoom ñaar, tëral leen ci ndab, wala ñu sotti ndox ma ci kawam, def ko ci mbuus. Bu demee ba nëb ay fan, ñu naan ko. Kon foofa dañoo jaxase xalitayni la, boole nañ tàndarma ak raisin. Bu yàggee rek, boo ko dencee ci yeej bi, mbaa nga dugal ko ci mbuus gi, bu yàggee rek dafay, boo ko jëfandikoo da ngay màndi. Kon loolu lépp yonent bi jàngale na ko. Moo tax kon yooyu yëpp jar naa bàyyi xel. Su ko defee kon nag, nañ daw yooyu yëpp, lépp lu islaam tere rek, wallahi nga xam nga ñàkk xam, njariñ nekkut ci. Su ko defee nag, yooyu yëpp dañ ko daan def, dégg nga? Yooyu yëpp ñoom dañ ko daan def xanil intibaasi fi dubaa yi, jël ñaar yooyu jaxase ko, sotti ko ci ab yeej, su ko defee def ko ko. Bi tasdidil baa'i wa bi maddi, muy alqaru anil intibaas fil musaqa. Loolu dañ ko daan def. Kon nag yooyu nañ ko bàyyi, buñ paree nag tay ko, tay mbuus ya, jël mbir ya def ko ci, lépp dafa xaraam. Su ko defee, wa naha alayhi salaam xan akli di kulli naabin, lekk lépp luy borom ak sell, mina sibaayi, ci gar yi, wa an akal luhumil xumuri, lekk yàpp mbaam yi, ahli ko ju kër. Wa daqala, tàbbi na, ma daqala seen tàbbi waay, luhumul xayli, yàpp fas yi, wal bi xaale bax yi, li qawli taala li tarkabuha, laa wax ngeen war ko, wasinatan, ak mbir mu muy nekk di taarlu. Malik dafa ne ñaar buñ dajee, Yàlla tudd tabaarakallaahu ba gën a suufe, noppi ca ba gën a kawe. Kon bu ñu yeboo xegg ca ba gën a xem ca ba gën a suufe rek, ndax bam ne wal xayla wal bixaala wal xamira li tarkabuha, waxul li taakuluha. Te wax dëgg Yàlla, lekk moo gën a foor 100 000 yoon war. Kon nag dafa wax nopp, dafa wax war, noppi ci lekk, nañ ca xem. Saafi yu ne comme dafa ne li tarkabuha teg ca wasinatan, wax dëgg Yàlla taar balaa xaman balaa nekk ci nit ki day fekk mu lekk, waaye ku xiif sa taar dem. Kon nañ ca lekk, nañ bas ba regg rafet lool, su ko defee man koo war taarloo ko. Moom noonu la gisee, moo tax Saafi yu ngiram dañuy lekk fas, waaye nag ngiru Maalik kenn du ca lekk fas. Dégg nga? Wala zakata, déet ak rendi fi seen ci dara, min haa ki ñoom, bax la yeeg fas yeeg yëpp, ku ko rendi tamit kenn du ko lekk. Ilaa fil humuri, ndere ci mbaam yi, wax siyati yeey ko jug njaaxal la. Mbaam xàll yi de, ku leen rendi mën nañ koo lekk. Mbaam xàll yi nag, tabaarakallaahu, dafa xam mbaam ñetti xaaj la. Mbaamam kër dafa xaraam, ñëpp ci dëppoo. Mbaamam xàll mi nga xam ne dafa yàq tool ya, yore gémmañam googa ak bëñam yooya, booba mbaam tamit moom dañ koo xaraamal. Maneen mbaam mi def tere yi nag, yooyu tamit boobu mooy bi nga xam ne dañ koo sib, mooy bi def tere yi ñu koy wane ci documentaire yi. Waaye bële moom di yàq tool yi, yore sellam ya, boobu daal la gaa yi tuddee ximaarul waxshi yi. Booba moom lañ wax ni dafa xaraam. Su ko defee kon nag wax naa la ñetti mbaam yépp. Su ko defee tamit wala baas dagana bi akli sibaa'i tayri, ci lekk ndegmenti njanaaw yi, wa kullu di mixlabin, ak bépp borom ak ngëddeekaay, min haa ci ñoom. Kon nag lekk sibaaxu tayri yi ak lépp loo xam ne dafa am mixlab, sibaa xayri zi mixlab wa laysa kazalika, wa yaltasimu ta'wil fi kalaam bi an yaqul taqdiruhu wa hiya kullu zi mixlabin minha. Waaw, waxam ji war naa am taawil de. Wala baasa bi akli sibaa'i tayri. Sibaaxu tayri nag yiñ ca namm moo yoo xam ne amul ngëddeekaay yi di cop yàpp di ko mën a lekk, mel ni tan yi ak yu mel ne nu jurkul yi ak yu mel noona. Waaye nag bu xamee zi mixlab, kooka daal yonent bi fa koo tere. Borom xam-xam yi nag ne tere gi tere xaraam la, ñenn ngeen tere gi tere sibeel la. Waaye moo tax kon nag loolu si la ci la coolo ne wala baasa bi akli sibaa'i tayri yoo xam ne xayri zi mixlab. Waaye nag tereef na wa kullu zi mixlabin, bépp borom a ngëddeekaay, minha. Loolu moo doon taawilu wax jooju, dégg nga? Wa minal faraa'idi, bokk na ci farata yi, ñëpp war cee bàyyi xel, birrul waalidayni, bàyyi sa ñaari waajur. Wa in kaana, dan nekk nañ faasiqin, di ay kàccoor yu naan sàngara di sàcc sax, tereewul yow doom ji danga leen a war a baaxee de. Wa in kaana, ndele nekk nañ musrikin, ñaar ñuy bokkaale, fal yaqul, na wax, lahumaa, ñeleen, xawlan, wax, layyinan, ji ñooy, wal yu'aasirhumaa, na àndoog ñooy, ma'ruuf, ci njëkk.
Wala yuti'u ma bu mu leen topp na fi masiyatin ci mooy Yàlla. Innama taatu fil maaruf la yonent bi waxoon. Wa alal mu'min war ci aji gëm ji an yastaghfira mu jégalu li abawayhi ñeel ñaari waajur mu'minayni. Waaye nag na fekk ñuy jullit, bu fekkee xéeféer lañ ba dee ca doo leen jéggale, doo leen jégalu Yàlla. Wa alayhi war na ko mu topp muwalaatul mu'minina yuñ maanaam war wa alayhi war na ko muwalaatul mu'minina méngoog jullit ñi. Ndax li Yàlla lim ñu fi sant kenn mënu ko, dañuy ànd ñun ñëpp mën koo def, waaye buñ teqali ko duñ fi def tus. Wa nasiihatullaahi bir lahum ñeel leen war na. Wala yabluqu du jot ahadun kenn xaqiqatal iman dëgg dëgg gëm xataa yuhibba la bëgg li aqihi mu'min maa yuhibbu li bëggal nafsihi. Wa kazalika naka noonu ruwiya solof na an rasulillahi wa alayhi war na ko an yasila mu jokk rahimahu ay mbokkam. Wa min xaqil mumini alal mu'min an yusallima mooy mu nuyu alayhi isa laqiyahu bu dajeeg moom. Kuy sa mbokk boo dajeeg moom nuyu ko. Wa yahuduhu na ko seeti isa marida bu fekkee dafa feebar. Wa yusammitahu na ko ndokkeel isa adata bu tisoolee. Wa yashhadu nay teewe janaasatuhu tàddam isa maata bu deexee. Wa yaxfazuhu na ko wattu isa xaaba bu fàddoo fi sirri ci nëbbu wal alaaniya nga wattu ko bañ a wax lu bon sa gannaawam, bañ koo yàq, bañ koo yàqal ci alalam, ci njabootam. Wala yahjuru bu mu tong aqaahu salaasa layaalin ñetti guddi nga tong ko, doo wax ak moom, doo ko nuyu. Xanaa tong goo xam ne dafa aju ci tongoog lislaam. Nit ku bon boo jaxasoog moom mu yàq la, boo jaxasoog moom mu yàqal la, war ngaa téye sa bopp ci sa njàmbur ci moom, ndax am na ñoo xam ne ku jaxasoog ñoom ñu yàqal la. Wasalaamu nuyu yuxrijuhu dana ko génn minal hijraan. Yow daal boo ko rombee nuyu ko rek, yow génn nga ca tonga. Wala yanbaqi xel loo ñeel ko an yatruka muy bàyyi kalaamuhu ak waxam ba'da salaam. Boo ko nuyoo pare na nga ne ko naka dëkk bi. Wala hijraanu tong nag jaay su ko aji dagan moom laa la wax mooy hijraanu fil bid'ati, maanaam tong borom ak biddaa. Aw mutajaahir wala kuy feeñal bil kabaayir bàkkaar yu mag yi. Laa yasillu te du jokk, dégg nga, laa yasillu jotewul ilaa uqubatihi jëm ci mbugalam. Wala yaqdiru xatna ala maw'izati. Koo xam ne dafay def bàkkaar yu mag yi mënoo koo mbugal, mënoo koo waar, kon teel sa bopp ci moom. Aw laa yaqbaluha wala sax nanguwut ku ko waar. Wala xiibata déet ak jëw fii haatayni ci ñaari nit fii zikri xaalihimaa ki tudd seen mbir ñoom ñaar. Waaw, ñaar ñoo xam ne ala kulli xaal dañoo yàqoo, nga dem ca kële wax lu rafet, demaat ca kële wax lu rafet, jublu ci lu leen jubale, loolu du wut jëw. Wala fii maa du caaka loo xam ne yu saawaru def na diisu fii ca moom li nikaahin ngir sëy aw muxaalitatin wala jaxasoo wa naxwihi wala ba mooy benn ba. Wala fi tajrihi shahidin du caakeen jam seede ne maanduhut wa naxwihi. Nit a ñëw bëgg a takk jabar ne la waaw yow li ci koñ bëgg a dëkk, nga ne waaw, xam nga jànq sàngam, nga ne waaw, loo xam ci moom ak fameem nga wax ko la nga ca xam. Bu rafetee boo ca waxee loolu du jëw, la nga ca xam bu ñaawee nga wax ko tamit duhul jëw. Wala nga ne ko man damaa bëggoon a liggéey ak diw de, ma lay laaj yow mi ko xam, nga ne ah kooku trian la, boo koy jox sa xalal mu koy yàq, te fekk loolu nekk dëgg nag. Waaye su fekkee du dëgg nga wax ko nag, dangaa boole jëw ak fen, te loolu lu xees la nag. Su boobaa sax fen nga def sax moo gën a bonati far. Kon nag loolu ñaar yi mën nañ ko ca. Waaye bu fekkee ma ab seede tamit dañ ne ku ko seede ñu ne diw, ñi seet nag ñaar ñu xam ca dëkk ba ñu maandu, ñu ko war a jam ci seede ga wala ñu ko war a taadilal wala ñu war koo tajrixal, ñooñe di ko taadilal wala ñu koy tajrixal ca gannaaw moom seede booba, donte nekkut fa lañ wax ci moom lu mën a doon, lislaam du leen ci teg, du leen ca contesté, teg leen ca dara. Kon tajrix shahid wala taadil ko, naka noonu musaawara ñu def la ko ci nikaayin aw muxaalata, ñaar yi loo ca wax duwut jëw. Naka noonu tamit nga fekk ñaar ñu jubóo di, nga dem ca kële wax lu baax donte du dëgg, waaye dangaa bëgg ñu juboo, nga demaat ca kële wax lu baax bëgg lu leen jubale. Yonent bi noonu loolu duwut fen sax, duwut jëw tamit. Wa min makaarimil axlaaqi bokk na tedd ngay jikko an ta'fuwa nga jégal aman zalamaka walis ki la tooñ, wa tu'tiya nga jox man xaramaka ki la xeñ, wa tasila nga jokk man qataaka ki la dog, lu jafe la sang dëgg ko man. Wa jimaawu aadaabil xayri mboolem teggi ni yiw yi wa azamati ak seen nos ko yi tatafarrau dana bànqaasoo mi an arbaati ahadisa ci ñeenti hadis. Mbooleem teggi ni yiw yi dama ngi tënku ci ñeenti hadis yi yonent bi wax. Qawlu nabi sallallahu alayhi wasallam mu ne man kaana ku nekk yuminu billahi wal yawmil axiri falyaqul na wax xayran xiw aw liyasmut tam noppi. Lépp luy xiw boo ca noppee jeexal ca, bu sa yoon nekk ci wax lu dul xiw, bu la ci kenn dugal. Benn wa qawluhu ak waxam ja alayhi salaatu wasalaam min xusni islaamil mari bokk na ci liy rafetal islaamu cam si tarkuhu ba xam maa laa yaani lépp lu ko xamalul njariñ, lépp lu sa yoon newu rek bu ca dugg. Wa qawluhu ak waxam jam ne lillazi ñeel ka nga xam ne ixtasara gàttal ne la ñeel ko fi waseet ci dénkaaneem, fekk fa ñëw ci yonent bi ne ko dénk ma, dénk ma. Yonent bi ne ko laa tax dab waay bul mer. Loolu tamit ndax yu ci bëri mi ngi soqee ko ci mer. Mer dana waral saaga, mer dana waral xaste, mer dana waral jëw.
Mer dana waral bañ sa baay mbaa nga bañ say waajur. Mer dana waral sax nga rey nit. Mer dana waral nga gaañ nit. Waaye moo tax mer mooy cosaanal kàmbi xay yépp. Waa ji foo ne yonent bi dénkut ko dara, waaye ba mu demee ba toog seetantal la xam ne ndeke cosaani xay yépp mi ngi gongee koo ci mer. Ñeenteel ba, wa qawlu alayhi salaam: al muminu, aji gëm, yuhibbu, dafa war a bëgg, li aqihi al mumin maa yuhibbu, li muy bëggal, nafsi, ñal boppam. Li nga bëggal sa bopp nga bëggal ko sa morom. Kon yii mbooleem xeeti cosaani xiiw yi, ñeenti hadis yi daal, fekkoon ne kenn jàngut dara lu dul ñeenti hadis yi, waat naa ci Yàlla nga pratiquer ko, kenn du la gën ci penc mi. Ñeenti yi rek doy na. Wala yow dagan lakka ñaan la an tataammada, ngay tay, sama al baatil, ci diglu neen, kullihi, léppam. Neen gu mën a doon nag, baatil dafa yaatu: misig ak fecc ak làmb ak bàkkook politique bu bon bi nit ñi xasanteeg yeneen yi ñuy envoyé ci réseaux sociaux yi, nga di ko xool, taxal ma envoyé la nangam, nga wax commentaire wala nga déglu mu jël sa temps muy xas nit ku baax, nga naan xanaa déggoo li ñu wax diw, yaa ñàkk fayda te ñàkk jom. Yooyu yëpp amul benn njariñ. Déglu ko du la jokk, du la yokk dara, dafa lay yàqal rek. Loolu lépp da nga ko war a supprimer, waroo ko sax def sa téléphone. Kon déglu neen ak nu mën a dem te fekk yaa ko tey bokk na ci li gën a bon. Wala an tataladdaza, du caa kenn ngay bànneexu, bi samaa'i kalaami imraatin, ci déglu kàddu jigéen koo xam ne ajnabiya la, ngay bànneexu ca kàddoom, moo xam day way, moo xam day wax waxi politique, moo xam day wax yeneen wax yoo xam ne dafay jéqi bànneex, nga di ko déglu, loolu lu bon la. Laa taxilu làkk, loolu daganu. Jigéen koo xam ne nag laa taxilu làkk, daganu la laa wax nag, waxuma nag koo xam ne dagan na la. Wala samaau shay'in, du caa kenn déglu dara, minal malaahi, ci xeeti foy wal xinaa yeeg way misig yi dugg, moo xam misig bu mu mën a doon nag, ñooñ ñoo ko yokke na foo ne misigi arab yeeg ndanga, misigi arab ak misig bu joolaa benn rek lañ, misig misig rek la. Lépp luy xeeti misig rek loola dafa xaraam. Kon xeeti malaahi yëpp dafa xaraam. Lislaam dafa bëgg ñuy déglu ahsanal xadis te bàyyi fi maanaam laxul xadis. Laxul xadis nag mooy misig ak ndagaak tabaarakallaahu ak yeneen yu kenn xamul. Wala qiraatu quran, dagunu jàngal quran bi loxoo ne ci neqantal. Al murajjaati ga daguñ deltu ka tarjiil xinaa, ni ki deltu teg way. Man bu jàngal quran da ngay foog ne sax day way di neexal baat, bëgg nit ñi naan ku mën al quran la, ku neex baat la, loolu la ca jublu, jar sax déglu. Wala yu jële na màgg, wala yu jële def na màggal kitaabu laay téere xasi bi an yut laa ba jàngeef ko ilaa bi sagen loolu ci dara waqaarin ak wegu. Alquran dafa foor, ku koy jàngaa war a dal, ku ko jàngaa war a ànd ak wegu. Wama yuqinu, loo xam ne dana hóolu ne anna Allaha yarda, dana gërëm bi ci moom, way yuqarribu, dana jegel minu ci moom, maxa ixdaaril fahmi, ànd ak teewlu dégg ga li zalika. Nga jàngee ko façon njàng mi woo xam ne da lay wóor nañu ne lii Yàlla dana la ca gërëm, dana la ca yool. Wa minal faraa'idi, bokk na ci farata yi, al amru, digle, bil ma'rufi, ci lu baax, donte lañ lay saaga dee ko digle. Wa nahyu, ak tere anil munkar, ci lépp lu xaraam. Ala kulli man, képp koo xam ne busita tàllef na yadduhu loxom, fil ardi, ci suuf. Wa ala kulli man tasilu, ak képp koo xam ne dina jot yadduhu loxom, ila zalika, jëm ci loolu. Fa in lam yaqdir, fekkee ne nag xamoo dooley tere lu bon ak digle lu baax, sa kartan ci fa xilif xeggut ca, aata lii mi njëkk a wax, buur rek ko man. Boo ko mënut, fa bi lisaanihi, na nga wax ci sa làmmeñ. Waaw, bu la nit ñi dégloo baax na, nga xam ñaari yool ci topp ga, buñ la toppul nga xam benn yool. Loolu mooy rolu sëriñ yu baax yi. Waaye kenn warta wax ne su ma waxee lii ñi wax ma lii, déedéet. Fa in lam yaqdir, bu xattanut, fa bi qalbihi, kooku nag mooy koo xam ne na ko méttilul ci xolam rek. Moom la xadis ba ne wa dhalika adaful iman. Xadis ba mooy man kaana yuminu, man raa minkum munkaran fal yughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisaanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi, mais wa dhalika adaful iman. Wa fardun, farata la, ala kulli muminin, ci ku gëm ku ne, an yurida, bu ko defee mu namm, bi kulli qawlin, ci bépp wax, wa amalin, minal biri, ci mbaax, na ca jublu wajha laay, jëmi Yàlla ji karim ju tedd ja. Loo def jublu ci jëfi nit ñi, da ngay perte. Nit ñi mënuñoo fay, te nit ñi luñ bëgg tey mën nañ koo bañ ëllëg. Nit ñi kuñ xas mën nañ laa tagg ëllëg. Gëmuñ dara lu dul lu teew rek te nekk teraanga. Moo tax kuy def ngir nit ñi da nga perte. Looy def na Yàlla tax. Nu ko nit ñi mën a gisee nag seen yëfi bopp la. Nit ñi xam leen taxut a xoomal, ñàkk leen taxut a ñàkk, waaye xam piir mooy xam Yàlla. Wa man araada, ku nam, bi zaalika, ci xayri laa, lu dul Yàlla, lam yuqbal, defu nangu xamaloo jëfam ja. Wa riyaawu, ngistal, sirku, bokkaal la, asxaru, gu ndaw. Boo maanaam sirkul asxar bokk na ci riyaa, na ko yonent bi jàngalee woon. Wa tawbatu fardu, farata la, min kulli zanbin min bi xayri idraarin israarin, ci lu duhul nuur. Luy israar? Mu ne wal israaru muqaamu mooy sax la zanbi, ci bàkkaar. Tuub delluwaat ca tuub, yaa ngi def israar.
Wa i'tiqaadul awdi, ak fas ak dellu ilay. Lii de maa ngi koy tubaay, xam naa ne fokk danaa ko defaat, mënuma koo ba. Ah, tuub naa tuxam sàngara, waaye danaa ci delluwaat. Tuub naa tuxam cigarette, danaa tuub naa njaalo, tuub naa fen, mais foog ma delluwaat ca. Yow ba nga koy tuub sax yaa ngi ko fas dellu. Wa mina tawbati, bokk na ci liy wéral tuub, raddul mazalimi, delloo tooñaange yi, xaq yi dox sa digganteeg nit ñi, lu cay kàddu ñool ne baal ma xaq, jërul leeral, lu cay xalal delloo ko te baalu ko àq. Wa tinaabul maharimi, teet yu xaraam yépp. Wa niyatu xéene allah yaxuda, ñàkk dellu ca bàkkaar ba. Wala yastaxfir, na jéglu rabboo boromam, wa yarjoo, mu yaakaar rahmatahu, yërmandeem, wa yaqaafu, ragal azaboo, mbugalam, wa yatazakkaru, muy fàttaliku ni'matoo, xéewal la day fa moom, li la Yàlla xéewal bari wér, kenn xamut fayam, ak maanaam am liberté, kenn jàppul la, kenn xamut fayam, loolu kenn xamut fayam. Wa yaskuru, mu sant fadlahu, nga ne lem alayhi, bil amali, mu jëfee ko nag, mu santee ko jëfee bi faraay di ca farataam yi, wa tarki kulli ma yukrahu, bay lépp loo xam ne def na sib ko fi'luhu, jëfam. Wa yataqarrabu, mu jege ilay jëm ci moom, muy jegelu ilay jëm ci Yàlla, bi ma tayassar, lu jàppal moom fa nawaafil xayri, ci ndolle li xiw yi. Wa kullu ma dayaa, lépp loo xam ne sànkoon na ko muñ faraidihi, fal yaf'alhu, na gaaw dabaatal ko ana léegi, ndax xamul kañ lay dee, mooy na ko def léegi, dabaatal ko. Wala yarxab, na xemem ila laa jëm ci Yàlla, fii taqallubi, ci ak wëlbatikoom, wa yatuub, mu tuub ila jëm ci Yàlla, min tadyi'i, ci sànq gim sànkoon loolu. Wala yalja, na wéeru ila laa jëm ci Yàlla, fii ma asru, lu jafe xale yi waral ko, min qiyaadi nafsi, ci xamat bakkanam, jëlal sa bopp wéeru ko Yàlla, moo ca gaaw. Wa muhawalati amrihi, ak pexe ay mbiram, mu xinan, muy aji hóolu ne annahu nag moom Yàlla maaliku, mooy aji moom, li salaahi sha'nihi, ci xéwénal mbiram, wa tawfiqi, ak dëppaleem, wa tasdidihi, ak jubalam. Laa yufaariqu, ba du teqale saalika loolu, ala ma fii, la ca nekk, min xusnin, ci rafetal, aw qibihin, wala lu bon. Wala yay as bum naagu min rahmatillahi. Wal fikratu, xalaat, fi amrillahi, miftaahul ibadati, mooy caabi jaamu Yàlla yépp. Di xalaat ci mbiram màgg ak Yàlla gi, di xalaat ci liggéeyam Yàlla bu rëy bii, wallahi amul lu ko gën a kawe. Benn xalaat ci benn seconde mën naa ëpp jaamu Yàlla ak 100 000 at yu àndut ak xalaat. Kon nag fastain, na nga dimbali ko, bi zikril mawti, foo toll del fàttaliku dee, wal fikrati, ak xalaat, fii ma ba'du, nekk ca gannaaw dee, wa fi ni'mati rabbika, xéewa del xalaat ci xéewali sa borom, alayka, wa in imhaalihi, ak muñal gi muñal làkka ñeexal la. Bët bu set nga dégg ne diw dee na. Wa aqdihi, ak mbugalam, li xayrika, ñeel ku dul yow, bi zanbihi. Xam ñoo xam ne ba ñuy def bàkkaar la ne ko Yàlla wan ca saasa, ñii mu dagg seeni cër, ñii mu yóbbu seeni xel, ñii mu yóbbu, ñii mu wàññi leen, ñii nekk nangam. Yow nga nekk fi gën a bon ñëpp, Yàlla ba baxaali la fi, doo sante Yàlla loola. Wa fi saalifi zanbika, ak way jiitu sa bàkkaar yi, wa aqibati amrika, ak mujj ak sa mbir, wa mubadarati ma asa, ak gaawee loo xam ne amaan na an yakuna, ba nekk, xad iqtaraba, di jege, min ajlika, sa diir bi. Lépp loo bëgg a def ci lu baax, gaawee ko. Xamoo ñaata fan nga dese, xamoo ñaata weer, xamoo ñaata xat. Yàlla waxut kenn dara. Da ngay xëy rek mbir ma ñëw, nga nekk fa naan lawlaa axartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa akun min as-salihin. Yàlla ne walan yuaxira laahu nafsan izaa jaa ajaluha. Kon nag buntu boobu buntu bu am solo la. Buntu bi ci tegu nag mooy 31eeli buntu ak benn.